Bopp na ngeen xam ni lii ngeen nekk mooy dëgg, te lépp ci lii lay mujj.
Allahu akbar.
Tey ñi ngi nekk ci fi mu toll nii, ñu xàmmee jàngkat yi. Moom waxoon na ko bu yàgg. Yàlla na ko fi jëf ji fekk ci bàmmeel.
Allahumma amiin.
Loolu daal laa ubbee. Bu ñu demee ba ci kanam rek ñu waxtaan. Incha Allah.
Ayca, gaa ñi dañuy ubbi waxtaan wala dañuy bàyyi mu yëngu tuuti, ñu doog a dugg ci waxtaan? Nu ngeen ko bëggee rek ñu defee ko noonu.
Waaw, ñoom dañu am l'hymne boo xam ne nii seen hymne kër la.
Waaw.
Yaakaar naa mënuñoo tàbbi ci waxtaan wi te tàbbale ñu loolu.
Kon hymne bi foog mu dugg ba pare.
Moo jaadu.
Ah, kon
Ayca.
Ayca, kon ñu dem.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kulukum xuulo subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla kenn nga ko ca kaw, yaay borom doole, yaay borom doole, yaay borom doole, borom doole jeey, anta malikul jabbaaru, la ilaha illallah. Loxo ca kaw, borom yërmande ji, borom yërmande ji, borom yërmande ji, borom yërmande ji, ya Rahmaanu ya Rahim, la ilaha illallah. Yaay xanaanu, yaay manaan, la ilaha illallah. Sénégal, Yàllaay Aziz mooy jabaaru, la ilaha illallah. Yàlla rabbul izzati wal jabarut, la ilaha illallah. Yàlla rabbul malaikati wa ruux, la ilaha illallah. Waaw leen góor, kay leen ñu waxandoo subhanallah, la ilaha illallah. Subhanallah, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar kabira, la ilaha illallah. Sama xarit, ragalal yow heeru moo bari kàttan, gisal xarit asamaan si amul kenoo te du aw jë, la ilaha illallah. Gisal biddiw yi ci nekk ci jëf li lee bari kàttan, te suuf si ku ko seetlu ba nga seetlu géej di nga gëm kon, la ilaha illallah. Te sax ku seetlu sana sun nga xam ni moo bari kàttan, maam Aadamaay suñu maam ñun, tabir na ndox la di ak la ilaha illallah. Ba tax na ñun Tasaka la ilaha. Gisal xarit ba nga nekkee dineen jëlilu ni yow kun nga nekk yow ci sa biir yaay defoo ko xam kero yaay. La ilaha. Ustaz Muhammad, nga juddu yow amuloo tur ba am ci àdduna ay fan ñu wat la génne la rey xar nga ñëw ci àdduna def la ilaha. Ilahuna di la garde nga màgg war kala sàkkoon jëlilu nag di la seetaan te xam ni daa masa am. Nde xam nga mbër mënu naa def rail ndawam la du ay fen te yow bilaay su ko yónnee du tarde daa bari kàttan. La ilaha. Te booba bis pexe day jeex lu dul ñu yóbbu ci am kan di suula suul ba nga réer leen ñu dellu seet la nga dencoon. La ilaha. Nga dégg gaaya di xotti ci suuf nga naa li le mooy lan te yow bilaay suñu accès da ngay ku bon di nga jooy ko. La ilaha. Sama xarit bu nu naagu xanaa gisoo Iblis woon amoon na at yu mu jaamu te raw na ñëpp ci ak mbon. La ilaha. Gisal xarit Haaruna ak alal ju rëy jamu dencoon amoon na it ab xam-xam banaagu daa mujj wey bon. La ilaha. Gisal xarit bal amit amoon na tang yu mu siiwoon ci tiitar ak ab xam-xam banaagu daa mujj wey bon. La ilaha. Ku mel ni kii ma ni baaxul te soo yaboo ni ko yaa bon defal qur'aanu sa njiit ak sunnas rasuulu ba yoon nen. La ilaha. Wal fajri Ndakaaru gi li mu rëy rëy, Ndakaaru gi li mu rëy, Ndakaaru gi li mu rëy, Ndakaaru gi li mu rëy rëy, bilay dafay mujj dib sën te àdduna ak li ci biiram du tus lu dul cëri ay tan. La ilaha. Ku banteriir di ko def kër watul mu wàlla la ak mbon defal qur'aanu sa njiit ak sunnas rasuulu ba yoon nen. La ilaha. Rabbul izzati wal jabarut ku fi nangu ni Yàlla moo la moom defal ni sa loxo bur la woo borom tur wi dul manqué. Allah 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 Allahu Allahu ismulaayil azam dama defe ni mooma ismulaayil azam dama defe ni mooma moo di tur wi dul manqué nu ñu binde Allah ustaz alif lam lam ha alif lam lam ha alif beral alif nga deeni day manqué am na lu mu lay jox.
Allahu nuuru samawati wal ard. Mu des laam laam. Nga dee ni day manqué. Lum lay jox? Lillahi, lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Nga dindi laam, dee ni day manqué, mu jox la lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Nga dindi laam, mu jox la Yàlla huwal awalu wal axiru wa zaahiru wal baatinu. Maa ngi ci yow, ci yow laay weeru. Xasbi Allahu li diini, xasbi Allahu li dunyaaya, xasbi Allahu liman baga alayya, xasbi Allahu liman zalamani, xasbi Allahu inda almawti, xasbi Allahu inda albaxsi, xasbi Allahu inda siraati, xasbi Allahu inda alqawdi, xasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yàlla yaa nu moom, jalla jalaalu wa azza kamaalu, kenn du gis kemam. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun Allah tadullu ala annahu wahidu. Lu waay bari le du yow, ki la ko jox mooma. Yàlla rek Yàlla, nañ ci bàyyi xel. Ber leen ko bokku ci, ki mu tànn mu gën bokku ci. Sayyiduna Muhammad moom la ber, sakko ngir moom. Leneen lu mu doon mi ngi la sakkee ci darajay Sayyiduna Muhammad. E Yàlla baal nu. Amul ku nekk jàmbaar te du moo la dooleel. Koo bàyyeeg boppam mu tarxiis. Tànk bu taqul ban amul, bu nu raxasa fi ne budul bu Sayyiduna Muhammad. Nanu bàyyi xel Yàlla, lii du wey, yaa dina wor. Sëriñ Muhammad nee na déglu leen tawaaru ni cey, addunaay kërum naxekat, loo fi gis dafay mujj wey. Maam Adama Hawa fi jëkkoon, am teraanga baax mujj wey. Zulxarnayni buur la fi woon, bari alal di baax mujj wey. Ibnu Daawud yoon ci Yàlla Suleymaan may ga rëy na daa mujj wey. Ibnu Aat ku bon ki fi woon, jay ba rëy na daa mujj wey. Buxtu Nas itam mi fi woon, noon na buur la bon mujj wey. Dex yi géej dana fertal bu takkitam dana fay. Maa ngi was ni tudd fi des illa laawu bul ko di mooy dig bi lii mu ñëw soriwul ku ko pareel ci ñun gën a way. Israil malaaka la moom bu la xëyee bi lay di nga xëy dëddu kër jabar ak i doom koo ameel mu ñëw ni nu fay. Ñëpp naan gasal ba mu xóot def ca biir te suul ba mu doy biir bàmmeel guur wa ak wéetaay wa ca biir ak lëndëm nga paase na mun ki rek nag ñaari malaaka lay seen bët yëpp melax yori bu nu agsee bi lay yuuxu ca serni wuy sama ndey suuf si naan dalal dalale man danaa la bés ba nga say. Loolu kat nu yool nganale gaa ko paase ci ay soo demee bisub taxawaay xam ni Yàlla buur la bu rëy dale ci ay milliards ba ci yu 15 loo ca am nga wax fa mu wéy naaj wi togg yuur ba mu xet ngay taxaw ba sekere siiw cër ya wax la loo ma sa mooy malaaka ak jinne teew gàcce toroxte ga cëy rabbu naa di wax di moole seen ku am pexe tey fit ya naaw butit ya di dog yuux ya jib ñu bon ña ni wuy loolu tribunal la ci yow kaso ba moo ko passé ci ay la ilaha illallah kasob safara Yàlla nañ ci Yàlla muccal waaju dem kasob safara xam ni Yàlla buur la bu rëy tiis ca biir ak mitit am doy niiri ja ca biir laar malaaka yu rëy ak lëndëm xetam nga mu yor dee du am de dana naan nga ndoxu përëm la di bax su la jubee sa bët ya di ruy meññe fuk zaquma fa ne dexi dangar ya daa doya doy teer yu ñuul la fa ne tëx soxor xesaw yori soy soo yeboo ni wuy sama baay du la muccal ak muccal ma ndey soo xamee ñu sañ sesa ay wa continué wéy a wéy wattu leen rëy ak bañ a xam yooyu bis ba manqué na lay jaamu leen jaamale ku waaxid koroy ti tuub tu la wéy ak di fas ni dootu la may toppatoo farida ay jëfe lu baax itam waxe ko Te it bañ a nay xaalis ak wurus la ca gën, xewut ci Yàlla sa pay, bañ a iñaan teral kat bu la jëlil fayee di nga way ajana ak yu neex. Yàlla nañ ko Yàlla defal ajana ak yu neex ca biir. Jar na dëkke gonte ka xëy bañ a ne jaamu ba dee. Kër ya daa rafet rëy rëy, yàqut ak jabar jadi mooy pentiram ngalam di ko roy de bëgg naan teen biir ba di dee. Xobi garab bi àjjana ab yëngu toom moom la sunu xalam yi di roy, bonde la li wuruse ca biir moom la phonographie yi di roy. Jibril ak malaaka yu leer di la bégal ni doo gisu ay. Am na feet yun cal Muhammad moo koy jiite, Nabiyulaay Daawuda naan ma kañ rabbi tey way wa neex itam di la neey. Yàlla feeñu ñëpp ni cey feet ga tas sa kër man di naan amul lu ni doy. La ilaha déet mu di am illa laawu démb ba tey mësta am walay du fi am, moo fi sax ni dàkk di wéy. Lii ma wax yaraange la pour ñëpp, bul ko mer nga boo meree dalay tax a feeñ. Yal na Yàlla.
Macha Allah. Alors man maa ngi commencé am chair de poule ah. Vraiment, Parce que lii Cheikh bu wax am na loo xam ne vraiment doomu aadama bu nekk daf ko war a dugal ci boppam, parce que li mu wax ci génn àdduna la la fay xaar, la ngay def ak sa jëf ak yooyu yëpp dafa am solo.
Du yow dong de.
Maanaam wax la joo xam ne dafay yee doomu aadama yi itam, ragal loo leen sunu borom.
Ni nga ko waxee sax, surtout ci jamono ji ñu toll nga xam ne àdduna bi fu mu toll nii lépp a yëngatu. Ñu ngi ci weeru koor, nit ñi gën a defaraat suñu toogaay, gën a xool si digganteeg suñu borom. Kon fu mu toll nii waxam bii moom fu mu toll nii sax dama ne dama sedd, waaye sedduma tamit ndax da lay gën a soññ nga gën a góorgóorlu li nga xam ne mooy si suñu diine daal.
Alors kon nag gars yi, Cheikh bu da doon nuyoo noonu rek, mi ngi ñëw ci kanam tuuti. Cheikh bu laataa ma lay bàyyi ak ñii ngeen dugg nag ci ki nga xam ne moom moo di borom Ndiassane, man leen rek laa bëggoon xam ci Cheikh bu. Cheikh bu laa bëgg mu wax ma kan mooy Cheikh bu, fan la Cheikh bu jaar ba jon Yàlla tey ji.
Cheikh bu fan la jaar ak kan mooy Cheikh bu? Cheikh bu da di jaamub Yàlla buy sant boroomam ci bim ko defee muy jullit, jaarale ko ci ñaari jullit. Kenn ki di Alaaji Cheikh Pape Medoune Diop di suma baay ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kenn ki ji Adja Ndey Mariem Diop, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Moog rakkam ya mu bokkal kër ga, suma tante Matuuti Fall, suma tante Fat Diop ak seen njaboot yépp, fa tabarakallahu. Waaye Yàlla baaxe ko bi mu nekkee jullit mu am wasila, mooy yoon wi ngay jaar wu ko yóbbu ci yonent bi, ku tudd Cheikh bu Mouhamad Kunta borom Ndiassane. Mu am ko muy wasilaam, waaye am chance muy turandoom. Mu mel ni bu fekkente ni da ngaa bëgg a xeeñ parfum te amoo njëgam, jigéel ka ko xeeñ mu yóbbaale la. Gannaaw ba mu ganee àddina ci Njaasaan ci ñaari way juram yooyu, ba ñu tette ko jox ko turandoom muy addiyam ki ma may tur wi tudd Cheikh Sidi Yahya Ibnu Cheikh Abi Mouhamad Kunta. Sama lépp rek sama turandoo la. Njaasaan laa juddoo, waa Njaasaan ma jàngal, waa Njaasaan ma tette, te njàng ma kat amul solo, dama jàng tuuti ñu dimbalee ma lu bari. Ci diggante boobu nag may nab nabi jànge fa alquran, ñu yóbbu ma Njaasaan Saalum sama kër maam, ma dem Kamataan def foofu sama CI ak sama CP, ñu indiwaat ma Njaasaan, delloo ma Tiwaawan. Li gën a yéeme, école ba ñu ma transféré ca Tiwaawan ñu ngi ko tuddee Cheikh bu Mouhamed Kounta. Keroog boo fekkee woon ba ñu koy ubbi, sëñ Abdou Aziz Al Amin ñëw ak Alhaji Mam bu Mamadou, sa yaram dafay daw ci kàddu yi fa génn. Déjà rek ñi ngi dugg ci waxtaan wi, te loolu yépp ci sama carrière la jaar. Kon jàngat wi dafa nekk lu am solo. Kon mag ñaa ngi lay tette di la wan fi ngay aw. Ma dem jànge foofa, jóge fa dem ci benn collège privé bu ñuy wax Alpha Mayoro Wele. Maam Alpha fa tabarakallahu, ku ne xam ne la mbokk ak maam Fawad. Ñu wëlbatiku école boobu tey jii mooy actuel école Alhaji Abdou Aziz Malick Dabakh. Nga xam ni kon àddina fi ma Yàlla jaarale moom rek a ko xam. Ñu del si Njaasaan nag di nab nabi dugg ci mbirum daayira. Danoo judd rek cëppeelu, ndax liñ ci fekk mooy fekk nga sa waajur di ko def. Wolof daf ni ku ñu tingoom nga sut kala tingoom, waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe, bu la bàyyee nga daanu.
Dëgg la.
Waajur yi moo ñu ci dimbali, mën ko lool, dàq ñu ko lool, mbiram di tagg yonent bi. Bis bi mu ñu déggee ma way, mu ni aa dootuma ko def. Mu ni tagg yonent bi de kenn mënu ko ba, dinaa toog di def ay salaatu ala nabi, waaye nit li muy ñaan mooy doomam gën ko, te mën ngaa toog di gêner sa doom. Ngor googu mooy li ma gën a neex ci éthique bi ñu def ci man. Xam nga yéen ñiy jàngale éthique mooy makarimul axlaaq rek.
Dëgg la.
Ah, ndax tey jii yéen ñi nekk ci bërëb bi am déontologie. Éthique ba ngeen am ca kër gaa tax. Moo tax seen liggéey ngeen koy tudde code de la déontologie.
Parce que buñ la yarewul jikko ju rafet, boo ñëwee ci bërëbu liggéeyukaay ba doo ko fa yóbbaale.
Dëgg la.
Itte boobu nag mooy li nga xamante ni moo ma gën a ñor ci suma carrière. Ñu jóge ci di def daayira. Daayira bi ñu njëkk a am, ñu ngi ko tuddee daayira Nuuru Cheikh Bou. La ko jiitu ay daawaay amoon na Njaasaan, waaye nag bi ñu ràññee fa ka ko jiite woon daayira ba fa njëkkoon am di génération sama rakki papa yi, mooy Bekkaay Fall, tey ji bu Alaji Njoogu Fall, ma nga ca Marseille. Keroog ba ma demee foofu sama xol dafa sedd, ndax moo ñu yar, moo ñu tette, moo ñu jàngal. Ay rakkam tabala yii may tëgg ñoo ko njëkk di tëgg ak man, Sidi Muxtaar, ñoom Modou Mara, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Modou Fall. Tey ji ñu ànd ci nab nabi ba loola yaatu, macha Allah, ñu créé daayira bu ñuy wax Nuuru Cheikh Bou, Serigne Baye Bekkaay Kunta mu Cheikh Bou Sidi Muxtaar nekk président ba. Daayira boobu nag ñi ñëpp ci la ñu bokkoon. Ñu dem ba yàgg ñun nañ ko def groupe bëgg Cheikh Bou, ñu commencé di ko def. Ba ma fi bàyyi bu di yebal en 98, booba maa ngi nekk xale, mais ndeke gis na ci man lu ma gisul ci suma bopp. Mu sant ma jàng yoo xamante ni kilifaa ko daan jàng. Ñu ñëw wax ba sottal, mu daan ni leen am naa sama jàngkat. Keroog laa njëkk a jël responsabilité jàng ay jàng, génne cassette en 98. Fa tabarakallahu, bi ñu génnee cassette boobu nag, ci la ñu commencé nag di ci nab nabi, di dem ba nga xamante ni ñooy produire suñu bopp. Ñuy dem di dem di dem, jamono ak ni muy doxee, ñu dem ba yaatal gi am. Mais ubbite bi fii lañ ko defee woon ci Walfadjri. Bi ñu demee di nab nabi ba booru 2007, ma defaat fi beneen émission bu am ouverture bu am solo. Maa ngi koy wax ak Oustaz Assane, moo ko doon coordonné. Émission boobu ubbi, fa tabarakallahu, ma def ko ci yeneen télé yi, ndax télévision ñi ngi ko njëkk a defee ca la maison mère, muy RTS, fa tabarakallahu, en l'an 2000. Ñu tuddee ko spécial gàmmu. Waaye nag émission bu yaatu, ñu lay laaj nii nga may laajee, ngay wax sa bopp, fii lañ ko njëkk a defee.
Walfadjri.
Fii ci Walfadjri. Moo tax ma ni ñu bari ameel nañ leen njukkal.
Dëgg la.
Bi loolu amee nag mu jur ouverture. Daan naa ñaan bi may xale, ma ni waaye suma avion de dama ko bëgg, mais su may dugg avion, suma premier dugg avion, yàlla na nekk bu may dem Màkka. 2008 rek sama maam Alaaji woo ma ni ma da ngay dem Màkka.
Ndeysaan.
Rêve bi daal di ñëw nag, daal di réaliser wu. Bi loolu amee ñu dem ñëw nag, ñu commencé di nab nabi ba 2012. Yàlla dogal suma frère Youssou Ndour woowoon ñu benn waxtaan, doon wax ci ak tàggkatu yonent bi, ni ma man ni man day am naa yéene ci yéen, waxtaan wu am solo. Daal ni bu ma Yàlla dimbalee daal bëgg naa leen jàppale. Yàlla nattu ko, may ko ci weer woowu rek mu nekk ministre. Ndax 2012 la bi mu nekkee ministre de la culture, ñu def loolu ñuy tuddee Nuit du prophète, ñu tànn na fi 10 nit fii ci Sénégal, ca 10 yooyu laa bokkoon. Mais bi ñu ko defee, ñu def ko Grand Théâtre en 2012. Naka lañ ko def? Ma xool rek, ma ni mais lii mën naa ko. Maa ngi gis ñu ñuy tuumaal, bàyyil daal ma dindi lii, parce que dañuy wax ni ñun amuñu public. Loolu tubaab bi tuddee avoir son public, ñun on a notre public.
Ça, c'est vrai.
Ma ñëw nag daal di jël Grand Théâtre en 2013. Mu nekkoon coow loolu ñu naan 1800 places, seen benn mbokk bu ñuy wax Maké dañu ko. Ma def benn conférence de presse, mu ni ma: Cheikh, tu as bien parlé, mais c'est 1800 places. Xaw ma lu ma koy wax, ma ni ko attendons le jour J. Bu mu ñëwee mi ngi ko fekk bitim réew, mais daf ma woo, benn baat rek la ma wax: Cheikh, pourtant c'est plein.
Ndeysaan.
Loolu nag su ma koy tudd dama ci fàttaliku ki ñu bokk ma ak yow, muy docteur Youma Fall.
Ndeysaan, dëgg la.
Ca francophonie. Ba ni mu ñëwee Sénégal tey, président wóolu ko. Ñu koy wax madame le ministre, nekk ministre conseiller, maa ngi koy nuyu. Léegi rek dum balaa ma àgg ca jeexalukaay ba léegi laa koy wax, léegi këram laa jógee.
Dëgg la.
Fa la ndogo mu teral ñu lool, suma sœur boobu.
Ndeysaan.
Carrière bi nag ci la ubbi ko, ndax bi ñu defee Grand Théâtre ba pare, 2013 laa la wax. 2013 boobu ñu def ko rek, 2014 ma dem Massa.
Dëgg.
Ah, marché des arts du spectacle africain fële ca Côte d'Ivoire. Ah, muy nekk ouverture bu am solo. Président yi di fa daje. Loolu nag moo indi ouverture bi. Bi ñu ko defee, waa francophonie nag gis loolu ci Massa, daal di gis tabala yi nga doon laaj, ñu ni mais lii da leen a jaaxal parce que dafa bari sonorité. Ndax keroog ñun rek a deful woon balance boobu, suñu borom namm na ci kéemaan. Bi ñu ko dóoree, waroon nañoo wane caméra d'ambiance yi, nga gis ni ñuy sànnee seen caméra yi, parce que dégg nañu lu ñu mës a dégg.
Ça c'est vrai.
Loolu nag ñu woo ma, interroger ma, ma dem ca francophonie seen siège, ñu laaj ma luy tabala. Ma daal ni leen dafa nekk loo xamante ni lu àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni ko gis naa ci mbindum président Senghor bu mu bind tam-tam, dugal na ca tabala, mais mi ngi ko tuddee tambour de guerre. Ma ni lan moo ko xamal Badr? Ndax tabala dóor nañ ko xare bu ñu jógee dañ koy dóor, xale bu ñuy dem dañ koy dóor. Dóor nañ ko Fatxu Makka. Yenn yi dañoo jàpp rek bi ci gën a siiw muy ca Madinatul Munawwara, te téere yi di ko nettali. Waaye nag foofu noonu lépp ci carrière bi lay wax. Ñu dem nag ma expliquer leen loolu, ñu daan ni ma yow sa lii dañu ko soxla. Boobu ñu dem 2015 rek, compilation Nouveau Son, 20 nominés yi ñu tànn ci àddina bi ci bu 2015, mais ci la bokk.
Te boobu côté culture, kon benn culture gën te riche culture islamique.
Ça, c'est vrai.
Ñu daal di ñëw tànn 20 personnes yoo xam te ne ku ci nekk façon musique ngay def, mais man bii may def musique sacrée la. Ñu laaj ma luy tabala, man leen du ma ko rax parce que sonorité yi may sentir yëpp mi ngi ci biir. Su boobaa bu ñu ma ko laajee dafay nekk justifié. Loolu nag dàqul ni dama contre keneen ku cay boole leneen, déedéet. Man lii laa yëg, musique ay yëg-yëg la. Yëg-yëg bi ma yëg mooy tabala ma bañ koo rax, lépp a ngi ci biir. Mu may jox li ma soxla, ma koy jox li mu soxla. Ak yëg gi may yëg ni der bi ki ko fo, maanaam der bu dee la, ci lu dee lañ ko foor, ay buum yu lañ ko takkee, te yëpp a dee. Ki ko tiim di ko dóor, ku dee la door a dund te day dee.
Est-ce que
Sooy dóor tabala ji daf lay wax ni bul ngand ngandulu, bul rëy rëylu, yow jaam kese nga, doo dara. La tatakabbar, la tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay.
Allah.
Loolu nag fa tabarakallahu muy ñëw di ñëw di ñëw ba ñu agsi fii nu agsi tey. Ma def ko nag Grand Théâtre 7 at. Bi ma defee 7 at, foofu lay daaneele carrière bi. Ma daal ni nag la ma doon wane, wane naa ko. Tey ji sama moroom yëpp a ngi koy def. Ma ni ci mission laa nekkoon. Sama turandoo, yow laa ñaanoon ci sa barke. Foofu nag maa ngi ciy fàttaliku sama maam Cheikh Seydil Hadji Mambu. Bi ma ñëwee wax ko ko, mu ne ma yow foo dem sa turandoo la fay jiitu. Fu la neex wooteel. Waaw ko parce que xale pour mu ñemee foog mu am mag mu ko dëgëral.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Ma téye kàddoom yooyu. Def naa fi yu bari, def fi sant. Dama daan ñaan tamit bi may xale, ma ni sama turandoo bis buy am 100 at ci suuf yàlla naa ko feete. Man kese. Ma ñaan ko xalifa bi mu may ma ko. Ma def ko ca Ndiassane en 2014. Yii yëpp ci la xew. Fa tabarakallahu, bi loolu amee nag, bi ma ko defee 7 ans nag, ma daal di wàññeeku, daal di ni nag damay def ce qu'on appelle retour à la source. Damay jël mbir mi delloowaat ko ca naanukaay ba, muy Ndiassane. Wax naa ko ci benn way bi may def tawasul ci moom, ma ni ko man mi la tàggu woon bis, yóbbu ko biir Ndakaaru, def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke sëñ bi. Bis booba laa ñëwaat ren ñaan ci sa barke sampoom te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dund sëñ bi. Fii daal lay yamandi ci carrière bi ci tënk.
Waaw.
Waaw, moom day xam naa lii mu wax yëpp day dugg ci benn wax bu mu jiital. Dane ma yàgg ma dem Njaasaan jàng fa.